Gis nga bis bu Yàlla màggal, danga caa war a farlu, gaawtu ca, fàggu ca aw yiw, moo gën nga cay profitoo di ca fàggu aw tur. Sëñ Musaa Ka nee na bu leen di fo ci bis bu Yàlla màggal, waaju ci fo say cër danañ ko làggal, maanaam ëllëg. Bu leen di fab xéewal yi Bàmba andi, yemale seen kër fàtte Tuuba ak Ndindi. Te waaju ci màggal guddi tudde ko noos, suufeel na Yàlla ba malaaka ne ko noos. Ba tey mooy wax de, nee na jigéen juwaaj ba jag di dox di faaru, ku dul boroom këram su faatoo naaru. Guddik màggal, maanaam bis bu Yàlla màggal rek ak bis bu mën a doon te Yàlla màggal ko rek, jigéen di wàcc ba jag mel ci melokaan wu yéeme, am lu mu takk, am nu mu mel ba maanaam keneen ku ko xool rek ku dul boroom këram sax am ci benn yëg-yëg ba di waxtaan ci ay mbiram. Nee na jigéen jooju kat bu sàgganul naaru ma ngi koy xaar safara. Am na ci xeeti jëf yoo xam ne dañ ko war a moytandiku te wattu ko, xam ne la la cay lor moo ëpp la la cay jariñ. Jigéen boroom këram la war di faaru, maanaam moom la sañ a wan ab taaram, moom la sañ a war wan ab sañseem. Waaye su demee nag ba génn publiquement woo ay nit ci guddik màggal, ñu ñëw defar benn baas, ay am ji am yeneen soxna yu fa ñëw, boo xoolee seen bopp ya muuruñu, ñuy tàcc di way mel ni ku nekk ci ab xawaare ci dëkk bu tedd booba. Boo nee loolu baax na, boo nee loolu gën na, boo nee jag na, ab nafiq ga. Gis nga ku tedd ki fowul foluwut, nanu wàññi pomi. Am na ci loo xam ne am po képp la, wane sa daraja di profitoo ci genre bis yu mel nii, ñu lay taggal say maam, di la di wax lu jëm ci yow, ngay maye di baatare, di ña ngay may di toroxal seen bopp ci sa kanam, nga yaakaar ne loolu moo la mën a jariñ dara. Gis nga bari alal taxti la gën, niiwi alal taxti la bon, lay tax nga raw faaw te gën ci xol bi lay nëbboo ko boof. Nañu ràññate loolu. Bul soxla woo lëf ci duniyaa ji lu dul jëfu yiw, ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam. Boroomi yëf yoo fi gis day mujj ñàkk yëfam, boroomi nit ñoo fi gis day mujj ñàkku nitam. Loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow, sa jëf ji nag du la baa kay dem te doo ko ba dem. Or ju bari doo ko yóbbaale ci bàmmeel, oto bu rafet doo ko fa yóbbaale, kër gu rafet, sañse yu rafet, yére yu rafet ak leneen lu mu mën a doon loo xam ne ni ci mbirum àdduna bii la, doo ko mën a yóbbaale ca bàmmeel, déedéet. Lenn rek nga fa yóbbaale muy jëf, soit mu nekk jëf ju baax wala mu nekk jëfu safaan. Kon fexee la profitoo ci jëf ji, jëf te bàyyi puukare bi. Nañu bàyyi puukare bi ak wonewu bi. Billaahi, nit loo mën a yor ci kërug àdduna, loo wér wérit wopp, bis bis dina ñëw nga wopp. Loo mën a wax, bis dina ñëw nga ne seraw. Loo mën di yor ci kërug àdduna, bis dina ñëw boo ko buñ la ko dee tegal sax ci sa kanam, day mel ni dafa am xet gu lay xeeñ ca loola, doo ko bëgg a gis ngir tolluwaay boobee nga toll. Kon nañuy suuraale loola, nañuy suuraale loola. Àdduna du dara, loo fi gis day jeex. Nañu profitoo ci jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi te ràññat lan mooy yoon wi ñu jaar ci. Wasalaam.